Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di jël jiital nuyoo bi ci SG bi nga xamante ni moom moo jiite confédéral bi di syndicat autonome, muy CSA, di ci teg suñu grand Pape Moïse bi nga xamante ni moom moo jiite syndicat national des travailleurs de la culture, muy SMTSC. Di nuyu aussi suñu mbokk artistes yi fi teew yëpp, bàyyiwuñu kenn, muy ñi nga xamante ni ñooy def théâtre, ñi nga xamante ni ñooy def danse, ñi def musique, ñi def musique urbaine, ñi nga xamante ni ñoom ñooy def sabar, bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee rek dañuy juum. Di nuyu aussi suñu partenaire bi nga xamante ni moom la ñuy wax aaw, mi nga xamante ni moo yor Vision Sénégal, ñu koy nuyu bu baax. Di nuyu suñu mbokku presse bi yëpp, journalistes yi fi teew yëpp. Di sof tuuti rek ci li nga xamante ni moom la fi sama naataango yi wax, muy le président de l'ARCO ak Pape Maïssa bi nga xamante ni moom mooy président de la compagnie théâtre de la rue. Man nag maa ngi tudd Abdoul Ahad Mbacké Ndiaye, ñu gën ma xam ci Tan Bombe. Ma nekk artiste comédien, en même temps nekk président compagnie Bëgg Sa Réew de Guédiawaye, nekk aussi directeur festival international de théâtre de Guédiawaye. Guédiawaye nag, comme ni ko fi sama naataango yi waxee, dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu aada ak cosaan. Bu ma waxee aada ak cosaan mooy culture. Ñu am ci jafe-jafe bu doy waar boo xamante ni depuis sous Macky Sall bi nekkoon premier maire de la ville de Guédiawaye ba ci Ahmed Aïdara, chaque jour dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe. Bu ma waxee jafe-jafe nag mooy képp xam culture xam ni compétence transférée la, muy aada ak cosaan. Bépp mairie wala collectivité locale boo gis am na budget boo xamante ni dañ ko alloué à la culture, maanaam aada ak cosaan daf ci am wàll. Léegi nag man question bi may posé mooy depuis boobu ba léegi budget culture buñ ko deful ci culture, fan lañ koy def? Te loolu nag dama ci interpeller état parce que am na ci part de responsabilité. Li tax ma ni état am na ci part de responsabilité mooy partout au Sénégal, fépp foo dem, amul benn compagnie de théâtre wala benn association privée boo xam ni culture lay yëngu nga ni damay jot subvention. Ñëpp dañ koy jooy. Kon du Géejawaay rek moo am jafe-jafe boobu, waaye Géejawaay da cee raw. Pourquoi ma ni Géejawaay da cee raw? Parce que Géejawaay dañ ne ville culturelle la, mu nekk dëkkuwaay boo xamante ni jeunes yi majeure partie culture la ñuy def, aada ak cosaan. Géejawaay ku ko xam-xamul xam ni ku fay jógee di liggéey da ngay dem feneen dem liggéeyi fa, waaye amul bërëbu liggéeyukaay, amul bërëbu liggéeyukaay. Kuy dem di liggéey rek yow yaay créer sa entreprise bopp wala nga dem feneen liggéey fa. Mais Géejawaay li mu am mooy culture. Chaque jour bu 17 heures jotee foo dem, même école yi, même CDEPS yi, da ngay dem fekk gars yi di fa yëngu ci wàllu culture. Nga xam ni jeunes yi bëgguñu lu dul culture. Mais nag bu demee ba nga xamante ni jeunes yi dañoo jóg wutali culture, surtout ak Géejawaay, ba pare amuñu appui, amuñu subvention, amuñu lu leen jàppale, mais loolooy waral après conséquences yi di am par rapport ak les acteurs culturels. Conséquences yi may wax ñun ñëpp xam nañ ko, comme ni ko Cheikh waxee, depuis suñuy maam, suñuy papa ñi fi jaar, da ngay gis ku ci feebar ñu ne nañ ko ketal. Mais est-ce que loolu dafa war a wëy te nga war a dund ci sa culture, ci sa aada ak cosaan? Parce que mënoo di def ay activités, mënoo di liggéey ci culture. Ku mel ni man, ku mel ni Cheikh Mbacke, Pape Meissa, presque lu ëpp 25 ans amoo looy def lu dul culture, yënguwoo ci leneen. Léegi kooku bu fekkee appui wuñ ko wala subventionné wuñ ko, après nan lay dundee wala nan lay jeexitalu àddunaam, yan conséquence moo ko ci mën a fekk? Dafa dem ba waxuma la suñu famille, mais àdduna bépp dañ ñoo xeeb ndax
Donc
boo nee Laay def wala aada ak cosaan laay def sax, koo ko wax sax mu xeeb. Pour lan? Parce que xam nañ ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi, yoo nekk dans les instances de décision, dañu sous-estimer. Léegi sous-estimer boobu ñun sous-estimer dafay law ba ci population bi. Population bi dañ lay gis sax nga nekk un artiste, mais pour ñu teg la fi ñu la war a teg sax, c'est tout un problème, parce que nit nag la nga gis ci say kilifa moom ngay doxalee. Léegi nag ñun les acteurs culturels engagés de Guédiawaye, pour bien préciser, parce que Guédiawaye bari na ay acteurs culturels, xëy na am na ñoo leen fi gis, am na ñoo leen fi gisul, mais dama ne les acteurs culturels engagés de Guédiawaye du ñun ñuy kase. Am na tamit ñu ñëwul parce que dañoo jàpp, mais ñun jóg nañ ngir loolu dakk au niveau de Guédiawaye. Bu mënee dakk ci Sénégal gépp dinañu gënal, mais Guédiawaye bay ci say oom mu dakk fële ca Guédiawaye, parce que nag mënuñu di organiser ay manifestations comme ni ko Cheikh waxee, ay festival. Ñun ñi ñëpp dañuy organiser ay festival, ñun ñi ñëpp dañuy def ay répétition, ñun ñi ñëpp dafa am ay producteurs, am ñoo xamante ne ay scénaristes la, leneen ak leneen, di yëngu ci wàllu audiovisuel, te mënuñu am subvention. Le maire Ahmed Aïdara, man damay tudd turam parce que moom xam na ni man ragaluma te li may wax dama ko ñeme, mooy que Ahmed Aïdara moom moo ci gën a nul, du culture kese, mais moo gën a nul ci domaine yëpp. Mais nag ni mu def culture bi dafa ñaaw, dafa ñaaw, te ñun duñ ko seetaan. Ñun ak moom la, parce que nag lu tax ma ni ñun ak moom la mooy que gënuñu ci réew mi, gënuñoo dëkk Géejawaay, gënuñoo doon doomu Géejawaay, gënuñoo tekk ci réew mi. Bi ñuy xew xewul, bi ñuy liggéey ci culture liggéeyul ci culture, te moom ci culture la jaar. Ku war a delloo njukkal culture la, ci la jaar. Kon bu toogee naan da ngeen a organiser wul, li tax may jox ASC yi seen subvention parce que ñoom dañoo am ODCAV, am ONCAV, c'est des blabla, parce que ñun ak ñooñu bokkuñu méthode bi ñuy liggéey. Ñun méthode bi ñuy liggéey mooy kenn ku ci nekk da nga am say ay compagnie privée, ne yor say association yoo xam ne c'est reconnu par l'État, nga am sa récépissé. Nga xam nga bu baax ñi nga xamante ni ñooy def dem, ñooy def chaque jour ay manifestations culturelles. Xam nga bu baax ñan ñoo ci yor ay projets yoo xamante ni yu fiable la. Xam nga bu baax ñan ñooy liggéey. Kon boo nee ñooñu ñu war a jot seeni subvention, nga ni du ma ko joxe parce que il faut ngeen am benn fédération wala ngeen am nangam, du moom moo ñuy imposer loolu, te mu yor suñu xaalis. Quoi qu'on puisse dire, suñu xaalis la yor. Saa yu ñu voté budget culture, même buñ ko boo voté wul, xaalis ba fan lay dem? Même buñ ko voté aussi, xaalis bi fan lay dem? Loolu dafa war a leer. Ñun nag bañuñu ci dara, bañuñu ci ba procureur, bañuñu ba cour d'appel, bañuñu ba fenn. Il faut ñu xam ne ñun dañoo am suñu àq ak suñu yelleef, te suñu àq ak suñu yelleef boobu dañ koy jot ci mu neex wala dañ koy jot ci bu naqari, bu fekkee bëgg na continuer nekk ci mairie. Loolu laa amoon lu may wax en grosso modo. Merci beaucoup.